Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziara. Tey nag dama ñëw ak yéen ci benn application boo xam ne si moo ngi ci Play Store. Daf lay permettre nga garder say fichier comme say polycope, say extrait de naissance, say carte d'identité yoo xam ne si maanaam mën nga koo denc ci photocopie bi lay doon. Bu boobaa mën nga ko denc, da nga koy scanner, dugal ko sa portable, denc ko à partir de votre numéro téléphone, et que heure boo ko soxlaa mën nga ko jot. Te fii ak yaa ngi sa numéro téléphone rek, heure boo ko dugalee rek da ngay fichier yëpp dañuy ñëwaat. Même boo ñàkkoon sa portable, soo yoraatee application bi, fichier yëpp da nga koy jotaat. Léegi pour ñu bañ a tardé, dañuy dem directement léegi fi nga xam ne si moo mooy Play Store, ñu xool application bi. Oui, application bi moo nekk nii, moo du Cam Scanner, moo nekk nii. Am na version pro ak version gratuite. Yaakaar naa version pro bi ak version gratuite yëpp benn la, amul bi différence, mais ñun nañ jël version gratuite bi. Léegi dañ koy xaar mu daal di installé wu, ma wan leen nan lay doxee. Application bi léegi installé gu na, dañ koy daal di ubbi, dugg ci biir application bi, xool ba xam la moo nekk ci biir application bi. Bu dee man inscrit naa pare, am naa compte, mais yéen bu ngeen duggee dina leen wax code bi, dina leen bindal connexion, après mu bindal leen inscrit, je m'inscris. Léegi da ngay bës je m'inscris. Léegi dina la adresse email ngay inscrire wala sa numéro téléphone. Léegi li ma leen di conseillé maanaam ngeen ouvrir seen numéro téléphone, parce que adresse email dafa xaw a compliqué, mën naa am ngeen perte ko te du ngeen ci rendre compte. Mais bu dee numéro téléphone, sa numéro téléphone à chaque fois yaa ngi koy jàpp, mën ngaa ubbee sa numéro téléphone, doo am benn problème. Léegi seen numéro téléphone ngeen di ubbee compte bi, dinañ la envoyé sa numéro téléphone pour nga confirmer ko, mais sa mot de passe yaa koy defal sa bopp. Léegi bu dee man sama numéro téléphone moo nekk ni moom laa def sama compte. Léegi dossier yi ma ci dugal, lu bu ma ko installé waatee day ñëw. Gis nga bu ma ko installé waatee, dossier yi ma kii yoon yëpp day ñëwaat, gis nga ko. Léegi dama leen di wan par exemple léegi affaire application bi nan lañ ko utiliser. Dañuy bës ci photo bi, fi photo bi nga gis nii lañu bës, daal di tiim document bi nga xam ne si moom lañ bëgg scanner, daal di ñëw. Waa léegi da ngay bës digg écran ba mu def vert, nga bës, nga xam ne si boobaa écran affaire bi day leer nañ. Léegi bës naa ko, gis nga ko, en cours de traitement, mu ngi traité document bi. Su ko traité pare day indi angle quoi ci côté yi, gis nga, voilà. Léegi fii yaay cadré ba xool fi nga bëgg mu yam fi quoi. Ay léegi xam nga mën ngay photo mais du jël lépp, mais yaa koy cadré, yaa koy recadré ba xam kon côté nga bëgg. Léegi dañuy def kii mu daal di gis nga ni fi ñu ko cadré moom foofu lay jël. Léegi daa am automatiquement day xool document bi li méngool mu indi ko. Léegi yow fii ay qualité supérieure la ak bagage yooyu, soo neexee nga changer format bi, indi original bi wala comme affaire yooyu. Mais man li ma préféré mooy auto bi, parce que moo gën a leer et que après nga ko mën a lire, affaire yi du am benn problème. Sauvegarder, même su la neexee mën nga ko renommer, dama ko fàtte renommer. Fi ñu def nouveau document 2018 01, même date bi nga ko faral sax da koy bind. Xam nga yooyu ay souvenir la, da nga xam ban date ak ban kii bi moom ko kii yoon. Application bi daal extraordinaire. Léegi gis nga affaire bi traité naa ko pare ba sauvegarder ko. Léegi su ma ko bëggoon a lire nii laay def, gis nga ko, comme ni ñuy lire PDF moom lay doon. Même sax boo demee sa PDF di nga ko fa fekk, gis nga ko, dafay leer naa ñu. Même boo demoon sa PDF tamit da nga ko fa fekk, waaw. Léegi application bi daal li ma dama leen koy proposer pour ngeen utiliser ko, application bu extraordinaire la. Léegi yaakaar naa ne comprendre ngeen lan mooy njariñu application bi et que xam naa mën ngeen ko utiliser.
Kon sama gars yi, kon dama yemale fii vidéo bi ba beneen yoon, incha Allah.